Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Basumo Basumo Mbare Nafiyo Nafiyo Koy. Pour ce live d'aujourd'hui, ça sera un peu détaillé sur beaucoup de sujets. D'abord, je commence par la situation internationale. Ce qui met en mal notre nouveau gouvernement, il faut le dire clairement, sans langue de bois. D'abord, ce qui se passe en Israël, avec l'Iran, la Palestine et beaucoup de pays. Vérité après réconciliation. La vérité d'abord. J'ai des amis complètement juifs dont j'ai passé la soirée aujourd'hui. C'est moi que j'ai eu ça. J'ai même une meuf juive, juive du moins. Mais je les ai dit la vérité. La vérité est que il faut être clair dans la vie, en tant qu'humain. Pas en tant que musulman, en tant qu'humain. Israël a tort sur toute la ligne. Israël a tort sur toute la ligne et il faut oser le dire. Et j'attends notre gouvernement. Parce que ce problème-là, ça va nous ramener d'énormes difficultés si ça continue. D'énormes difficultés. D'énormes difficultés, je vous dis, d'énormes difficultés. Même pour diminuer les denrées de première nécessité. Je pense que c'est pas le moment. C'est pas le moment, c'est pas le moment. Un pays qui n'a pas sa souveraineté monétaire, un pays qui n'a pas son propre argent. Si la guerre là éclate, l'Iran a commencé à bombarder. Si Israël riposte, si OTAN rentre là-dedans, si les États-Unis rentrent là-dedans, si Chine, tout le monde rentre là-dedans, Bassirou Diomaye Faye ne commet jamais l'erreur politique qu'ont commis tes prédécesseurs. On va diminuer les denrées de première nécessité. Tu diminues. Et si c'est pas toi qui paie, c'est pas toi qui achète, c'est pas le Sénégal qui achète. On achète en dollars. On achète en dollars. Yéen ñëpp bëgg ngeen dund bi wàññeeku, c'est pas le moment. Le monde est en crise. Bateau yi day càng ci géej gi. Géej gi yëpp bateau yi dañ fay càng. Bu leen sonn, xeex bii nii bateau yëpp ay càng ci géej gi. Buñ leen ne suukar mën na wàññeeku, buñ ko wàññee gaañu. Macky Sall mu ngi bàyyi suukar 700. Bassirou Diomaye Faye bu ko wàññee 500 francs balaa 2029, suukar 1000 francs le kilo di jar, en connaissance de cause. Laajal Macky Sall mi toogoon rek wàññi. Dafa am yoo xam ne réalité la, foog nga osé jàkkaarloo dëkk bi wax leen ko et noo nekk di yow déjà port ñi importer seen bagage ñooñu ñëpp fay nañu ba pare. Te fii lépp a yokku tey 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 rek yu bëri yokku na. Ndax lan? Iran attaqué na. Maanaam tubaab bi ñoom France xaalis bi ñu jàppale Iran ñun ñoo leen koy jox. Suñu budget 7000 milliards, foog ñu déposer garantie 3500 milliards France fii pour ñu defaral ñu suñu xaalis. 3500 milliards yooyu fan la ko France di dugal après? Suñuy impôt ñun, impôt ñëpp laa la wax, dañ koy jël jàppale Israël ci seen guerre bi en cas de pépin. On y va vers des jours très sombres. Ministre de l'économie et des finances wax na ko, mais boobu guerre bi ñëwul woon. Mais on y va dans des jours extrêmement sombres, je vous dis, très sombres. Monde bi moo basculé, nekkul gouvernement bee basculé. Monde bi ñoo yokk pétrole ak gaz, nekkul gouvernement bi. Monde bi ñoo yokk dund gi, nekkul gouvernement bi, ndax dund gi ci dollar lay basé wu, basé wul ci CFA, basé wul ci euro.
Nag faut être clair si lu ñu jëm. Ku leen ne prix day neex, waxul dëgg. Ku leen ne prix dañuy defar lépp, mënul nekk, ndax adduna mooy guerre, dootul ñun ñooy xeex. Déjà Mali blocage la, Burkina blocage la, Niger blocage la. Fi léegi armée française nag mu ngi Sénégal, ñu yaakaar ni libre nañ wala di garantir euro bii nii, ñuy garantir euro, lépp lu ñuy def wax ko France. Bu leen sonn de, gars yi, dëkk bi foog mu muñaat tuuti de, ndax denrée de première nécessité yi bu wàññeekoo nii, métti métti nawet bi day yokku, métti métti day yokku nawet, ça c'est automatique, ndax nekkatul ñun ñooy dépenser, ñeneen ñooy dépenser. Pour vous montrer les réalités de l'État, moo tax foog ñu yóbbu débat bi beneen niveau, yéegal xale yi niveau. Tey bii heure gouvernement bi passé, Aly Ngouille Ndiaye étant ministre yore banque agricole, nee naa leen j'ai 1 million de tonnes d'engrais disponible, 1 million de tonnes d'engrais disponible, 1 million de tonnes. État prix bu mu koy jëndee xam naa ko, sama prix moo gën a moins cher prix état. Ministre de l'agriculture bu Aly Ngouille Ndiaye yóbbul projet bi, parce que dégg naa frère am bi woo na gaaw sama tubaab bi pour di wax waxu engrais. Mon frère, c'est mort. Tubaab bi wax nañ ko dëgg bépp. Dóor yi ngeen ko dóoroon 2017 du amaat. Bii pa man maay liggéey ak moom direct. 1 million de tonnes d'engrais, xam Sénégal li ñuy jënd ji engrais, li leen ko Inde di jaay mun naa leen ko jaay moins cher, li leen ko chinois di jaay mun naa leen ko jaay moins cher. Arrivé port, ñoom ñu partagé seen engrais, ñoom ñoo xam. Mais man 1 million de tonnes mun naa leen ko andi. Bu ñu bëggee ni 300 000 tonnes, 300 000 tonnes, bu ñu bëggee mu déparé Kazakhstan ñëw, bu ñu bëggee mu déparé Hollande ñëw, bu ñu bëggee mu déparé Ukraine ñëw. Tout de suite, tout de suite nii, balaa dara xew, bu ma état ne woon crip bateau 300 000 tonnes garé à 11 jours, parce que bateau bi 11 jours lay daw. Bateau yi dañ ko chargé ba pare de, c'était prévisible pour engrais. Mais comme dama demoon waxaale ak état bële, woo les ministres, ne leen engrais bi temps laa la kay jaayee, ñu ne ma non, da ngay déclarer temps pour ñun ñu am si temps. Man leen du fi amee. Ñu ne ma saawaay xaalis bi ngay, man leen man li may wut nii pour investissement la kay wut. Dem Lac de Guiers am fa 2000 hectares di bay noor ak nawet. 2000 hectares, bés bu ma ko yoroon, j'ai 2000 emplois directs yoo xam ne dama koy génnee teg sur la table. Heureusement du waa Sénégal ñoo ma gérer lii. Liñ ma defoon si Lidl laay bañ ñu def ma. Projet Lidl, laaj leen ñu man jege ñëpp. Ba laajte waa Kër Madiambal Diagne, laaj leen ñu ma jege. Projet Lidl 2017, man ak madame Touré mu ngi fii Lidl ak Boris ñoo ko liggéey ba mu rafet. Projet bu am plus de 113 pages, liggéey ko liggéey bu set wecc. Perspective yi, kii qualité unitaire yi, quantité yi, lépp la ñu calculer fu ñu jëm, tant de bénéfice la ñu am. Ba ne woon salariés yi bu ñuy démarrer Lidl, ils auront au minimum 100 000 francs, ça veut dire 150 euros par employé moo ñu nekk ci rayon yi. Caisse non, waaw, 150 euros mooy 100 000 francs. Caisse ñiy def caisse la ñu naroon yóbbu 200 euros. Les responsables ñu fay leen 200 000 ak 250 000. Loolu la Lidl prévoir ndax mën na ko. Mais à ma grande surprise, dama joxe sama projet Lidl ba fi ñu def Auchan Casamance. Dem leen lire ci projet bi, ñoom nañ leen ko génneel ministère jox leen ko. Mooy seen AMP yooyu ñu doon déposé. Loolu lañ jël sama projet. Man xaw ma seen ban booy lañ ko jox, xaw ma nu ñu def ba Auchan dugg ci Sénégal. Te pourtant man allemand yi laa fa naroon dugal, pas français yi. Looloo taxoon may xeex Auchan. Man Auchan man sama yëf la, mais du Auchan, Lidl moo ci nekk. Xaw ma kan moo ko jox France, xaw ma nu Macky Sall def ba jox ko France, mais programme boobu Auchan yi c'était Lidl. Lidl c'est 10 000 fois moins cher que Auchan, 10 000 fois moins cher. Meew bi ngay jëndee Auchan 2 euros, Lidl ay 99 centimes lay jar. Mburu Lidl 65 centimes lay jar.
Mburu Lidl jaru fi dara, croissant yi ba mooy jaru fi dara. Loolu laa leen bëggaloon, dund bu yomb. Ñoom ñu andi leen dund boo xam seen dund lañ doon dund, maanaam dund complexe, dund sàcc xaraamata Njaay. Lii la ma Aly Ngouille Ndiaye def ak ay ñoom Antoine Diome nii. 1 million d'hectares yi nag, partagé leen ma vidéo bi bu baax, parce que nguur gi temps yi amuñu jot, kenn amuñu jot. Waa 39 centimes la mburu Lidl di jar. Merci beaucoup. Gars yi amuñu jot. Code Saranto Roque Wilson. Gars yi amuñu jot, xam naa lu may wax. Gars yi amuñu jot, mënatoo jot kenn appel, et c'est normal, parce que tam mamaay dañ nekk ci guddi gu bër setagul, mënatoo jot kenn appel. Moo tax jox leen ministre de l'agriculture, miinu ma ko, xaw ma ko, xaw ma ñi ko jege, xaw ma kenn si moom. Banque agriculture, ngir Yàlla, li lay war a suuli, jox leen ko un gars neutre, jox leen ko un gars qui n'est pas politicien. Li lay war a suuli, jox leen ko un gars qui n'est pas politicien. Banque de l'agriculture, yan laay waxal. Engrais li ngeen koy jëndee état, c'est excessivement cher. Gars yi dañ doon surfacturé. Du ma wax fii nag prix, parce que boo waxee prix ñu naan boole sàcc. Te man j'ai horreur, horreur de boole. Man j'ai horreur pour boole nit, j'ai horreur. Toj-toj da daan am suñu koñ, nga ñëw boole si ma sama papa. Gis nga yow mi toog sama kanamu papa di boole, balaa ngay commencé laay commencé saaga sa ndey ci kanamu paa bi, wan la ne man xoolu mooy loolu. Commissariat nga yóbbu ma fa, wax ji bëri, ma saaga la ndey si kanamu commandant bi enquête, mu jël ma dóor ma ci gris bi. Laaj leen ma Jombera Ziguinchor, ñooñu ngeen may laajte may kan, wala ñoom procureur Aliou Ndao yi ngeen may laaj. Ma saaga sa ndey, ñu dem devant le juge, nga taxaw di rafetal wax ji, ma ne juge eh kii lii la ma wax, ma saaga ndeyam. Su ma ko waxaatee ma saaga ndeyam. Te effectivement bu ma ko waxaatee ci biir justice bi foofu ma saaga fa ndeyam, ñu tëj ma 6 mois wala 9 mois. Tàmm naa ko, du kaso du gàcce, fit la. Projet bi foog ñu jox ko ku neutre. Projet bi politicien mënu ko gérer. Agriculture politicien mënatu ko gérer. Xam naa lu may wax. Bu ko politicien gérer, kenn du si jëriñu. Ñoom moo jaañ fa dañoo si jëriñoo ko lambit lambit gi, mais kenn du si jëriñu bu ko politicien gérer. 1 million d'engrais yi nag pare naa pour mu dugg si Sénégal. Xoola ay allo allo moo ko fay dugal. Ministère de l'agriculture ne allo, ma ne ko waaw, allo, mu ne waaw, ma ne ko waaw, xaaral ma jox la diw bi nekk ci tel gouvernement tel, moom it ministre la fa, ngeen waxtaan. Boo leen waxee d'accord, moom xoola batom la yor, bato boppam, pour wane ne yeneen état yi ñoo ñu ëpp doole, seen bato bopp ñooy dawal ba ñëw Sénégal andil leen seen 1 million d'engrais. Mais nag da ngeen di fay sur place port, parce que tubaab boobu 2017, 2017, je signe, je persiste, vérifier leen seen compte yi, door nañ ko fa 2 milliards 500, 2 milliards 500 lañ ko dóor. Ndax lan? Andi engrais ba yegg si, 6 mois après xaalis bi kenn mënu ko débloquer. 6 mois après, pour wan leen ne xaalis bi bëri na, ministre bu mu seet si, ministre bu mu seet si laa leen wax, ministre bi 2 milliards 500 la ko laajte pour génnee xaalis bi. Boobu je n'étais pas dans ça, je m'en foutais pas mal, parce que man maa ngi woon ci Africa, maa ngi woon ci Mali carrément, parce que ñun boobu ñu ngi wut nu ñuy noqee IBK mu jóg. Ñun boobu ñu ngi ci joobu IBK bi, commencé nañ ko bu yàgg. Dem leen laajte ki ma dugal fii may live, booy bi nekk Belgique, moo ma ne grand foog nga dugg Sénégal. Mu ne ko déedéet, bàyyi ba ñu réglé Mali. Mu may saraxu foog nga dugg Sénégal, ba sëñ Moustapha Saliou intervenir. Mais moom it intervention neexuma woon, parce que da leen jàppale Sonko ba nga ne waaw da ngay jàppale Sonko, mun la mais du doon président bi. Bëgg ma ne Bassir, te man sëñ Mountakha mi kenn mënu ma woon gëmloo ne mooy jiite réew mi, mënul nekk. Te effectivement sëñ Mountakha mënul nekk président, mais lii daf ma juumloo woon, yëfi nit la, ndax mënu ma gëm depuis 2017 ak ñoom Ahmed Khalifa Niass ñëpp bëgg a dégager Sonko ba pare Sonko ñëw nii falu falu nii quoi, falu nii ak Bassirou Diomaye Faye. Kon man Bachir bi ñu ma doon wax trouvé naa ko. Ñii nag dañ leen dooroon 2 milliards 500 le tubaab bi garanti. Ministre bi ak interlocuteur bi ne ko léegi may ñu une semaine. Le lendemain 12 heures lañ ko woo, Milliards yi joxuñu ko ko chèque de, ay sac lañ ko defaral, ay sac diplomatique, ay milliards, ay sac diplomatique, pour wan na ne Sénégal trésor la ñuy jëli jee xaalis bi. Ce n'est pas sérieux te loolu dootu fi am. Aly Ngouille Ndiaye, gars yi métti métti foog audit dal ko, parce que gis nga man du rien de, new ma lii la sàcc, mais leer de, new ma lii la sàcc, mais man nee na ma bénéfice bii boo ko buggee da ngay jaay drogue mbaa nga sàcc. Billet noir yi ñu jàpp Thiès, ay billet noir ya mënu ma si wax ndax xam borom foogoon ne dañuy gagné mu yéex ko raxas. Yaa daaneel sa bopp Fall, yaa daaneel sa bopp de 300 millions la, parce que man j'avais que 200 millions pour ñu déstabiliser Sénégal, mais bi ma leeree ne Sonko day falu, Fall mënu leen wax ba déstabiliser réew mi. Fii 600 millions mënul déstabiliser réew mi, xam naa lu may wax. Xaalis bu salte bi moo fi ëpp, maa ngi leen koy wax di leen ko waxaat. Keroog Thiès kenn jàppul faux billet, vrai xaalis lañ jàpp bu ñu war a raxas. Nay leer de, du faux billet de, vrai xaalis la bu ñu war a raxas ba mu set wecc. Gis nga tubaab beeg may message nii, nee na ma ñoom dañ leen koy andil ba arrivé port. Mu ngi nii, nombre d'emplois 4220 emplois, 4220 emplois laay généré si 1 million d'engrais bi. Arrivé port bi ñoom ñu génnee seen lépp ak seen douane. Man nañ ma jox benn 2000 hectares rek ñu xool ma gérer leen 4200 emplois. Suñu dugalee engrais dem jëndi ko, lu ñuy bay mboq la ñuy bay noor ak nawet. 300 000 tonnes mboq mën nga ko am ci 2000 hectares, mun na nekk. Nawet ngay bay, noor ngay bay, te loolu wetu Lac de Guiers rek lañ ko mun def. Gis nga saa waay, études yi du étude ren. Encore une fois, 2009 bi ñu dàqee Macky Sall, man dañ maa dàq. Man Gossas bi ñu dàqee Macky Sall, man 2009, man on m'a fichu dehors dans l'enseignement. Mise en demeure lañ ma dóor, ma saaga nday proviseur bi, ñu dugalal ma radiation. Man Macky Sall moo ma delloowaat enseignement. Bi mu faloo 2012, Khadim Samb la njëkk récupéré teg ko. Après man la ñu récupéré delloo ma enseignement. Ndeye Khady Bité laa fekkoon ministère, mu ne ma foo bëgg a dem, ma ne ko rapprochement conjugal laa jëm Ziguinchor, sama jabar fa lay liggéey, sama yaaw fa laa jëm. Dafa tiit na ma yow yaay góor bu njëkk ñaan rapprochement conjugal. Ma ne ko parce que féministe la. Coow dañ koy ñeme, dëgg dañ koy ñeme, balaa ñu naan non dafa faible ak dafa ragal jabaram. Déedéet, loolu laa def te maa ko assumé. Su ma neexoon sama jabar affecté am région bu ma neex, sama jabar ñëw Dakar, dama ne déedéet, dama koy fekk Ziguinchor, yóbbaale sama njaboot yëpp Zig. Pourtant moom tey suñu combat bi moo tax tey ñu dàq leen. Maa xam ngeen ne dama amoon groupe WhatsApp CBAO, ñoom ñëpp lañ dàq. CBAO Atijari Macky Sall dàq nañu plus de 30 fonctionnaires ndax groupe WhatsApp. Ndax lan? Dañ maa xam man Baye Ndiaye quoi. Dàq leen ñu dem inspection du travail. Ba tey ba sànq ba suba CBAO yónneewul kenn wuy si. Ba tey ba sànq ba suba CBAO wuy siwul kenn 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 kenn. Ba tey ba sànq ba suba ñii depuis 2019 ñu ngi toog. Na sa jëkkër noppi, sa jëkkër bañ noppi, far ñu ñëw biiram, xaw ma lu ñu def ba jël portable am fekk si groupe WhatsApp nag. Man bu ma bokk nag CBAO, maanaam ñu dem seen directeur bi ne seen grève yeeg yëpp man dama ci bokk, fekk c'est archi faux. Nii la ñu sacrifié sama jabar ak moromam yu def plus de 11 ans de service, nekk fa responsable. Dem leen 54 Western kër procureur, ngeen laajte kan moo ko géré woon. Lii moo xew Sénégal. Su ma bëggee wax ñu ne ma saa boo bëggee lu gaaw jaayil drogue. Man leen jamais de la vie. Drogue bi ñuy jàpp yëpp kan moo ko moom? Lan moo tax ñuy jàpp drogue bi léegi? Boobu je passe ndax ay kilifa rek a si nekk. Boobu ñoom Père Cheikh yàgg ak ñoom Sankare la. Boobu drogue bi moom Macky Sall, soo bëggee xam ñan la, demande aux autorités policières. Mënuma dugg ci détail, du ma si dugg. Drogue bi, demande aux autorités étatiques. Faux billets yi wala billets noirs yi, di ngeen ci dégg révélation yu graaw. Dina am ñeneen ñu ñuy tëj kaso ñuy bett ñëpp. Sénégal dina am ñu ñuy tëj ñuy bett ñëpp. Am na moment yi nag ñu bëri ñoo xam commencé nañ négocier. Rapport Mame Mbaye Niang bi, ça se refera, dañ koy defaraat ndax rapport bi Mame Mbaye Niang, soit li ma la waxoon rek ngay def, dama jéggalu sa waay mu gëm ba bàyyi justice def liggéeyam.
Sinon prête-nom par prête-nom ba ki nekk fii France dañ koy joxe, gars yi dóor mu daanu. Boobu tam yéen a xam, parce que prête-nom yi, xam nga, jàpp leen dafa yomb. Ñoom amuñu preuve. Ku xëyul gontu woo, amoo preuve boo justifier kër, dóor la day yomb. Aly Ngouille Ndiaye am na plus de 15 prête-nom. Amadou Ba, machine bi defar xaalis si boppam, machine bi defar xaalis si boppam la ko BCEAO jox biir këram, sous la houlette française. Amadou Ba ci boppam biir këram lay defaree xaalis, parce que xaalisam xajul si banque. Banque bu mu ko dugal, banque bi du ko joxaat. Fii ñu bëri jiñ nañ leen sàcc, mais xool, argent sale la ñuy dérouler, mooy lan? Lavage. Te Macky Sall, foog ñu wax ak yow de, foog ñu wax ak yow. Li nga bàyyi si billet noir fii si dëkk bi, campagne bi ak sa politique yu bëri, gars yi comprendre ñu woon. Budget réew mi, Macky Sall da koy dóor 6 mois avant. Bu ñu paree saa raxas xaalis fii, raxas xaalis, raxas xaalis. Waa PDS ñooy champion. Man waa PDS ñoo ma jàngal raxas xaalis. Si PDS laa tàmmee raxas xaalis, dem yóbbu Gambie. Boo raxasee 5 millions am 2 millions. Ci PDS ñoo ma jàngal loolu. Damay ñëw def sama 4x4, sol sama tenue, tàq ba Gambie, dem raxas, ñëwaat jox leen. Ku nekk dem, ma dem. Man yooyu yëpp def naa ko Sénégal. Di diil boo xalaat nii teg naa ko Jolof. Moo tax bii paa foog ñu ubbi suñuy bët pour jàppale autorités yi. Partenariat gagnant gagnant moo koy def. Tubaab bi li mu doon jaayee engrais 2017 ak li mu koy jaayee ren, c'est diamétralement opposé. Te yow Ousmane Sonko, sa projet lamb agro business bi, laajal kilifa Pastef bi ma seeti woon fii France, bi ma toogee waxtaan ak moom ci projet agro business bi. Te waa Pastef ñooy gor. Kilifa yu bëri fii Europe dañ leen woo ne leen kaay leen falu, ñu ne ñoom ay français lañ. Te moment fi ñu toll, liggéey bi laajatul double nationalité. Waa Pastef ñooy gor. Man ñi ma yaakaaroon ñooy nekk ministre ak ñi nekk ministre, c'est diamétralement opposé. Punkal yi may gis fii Pastef, ñooñu ban ministère nga leen di jox Sénégal? Yow it kuy toog France di fëgg ministère yi, di fëgg ministre ba jël ministre yóbbu ko palais de justice, juge ministre. Pastef la bokk, mu ngi fii France. Ñooñu xajuñu fa, parce que lan? Te ñoo respecté seen kaddu ne Ousmane, ñun dañuy liggéey pour Sénégal, mais liggéeyuñu pour poste. Oh, Père Gueye démb démb mu ngi wax ak man, may jooy. Pour moom leneen laay jooy. Mën na ko déedéet. Jikko bi yonent bi doon toog ak ay saabam di lekk yàpp, ku daj yàpp bi rek foog ne boo daggee sa morom di jot nga jox keneen. Ku da Pastef noonu la def, moo tax seen affaire yëpp yéex ndekete. Guy Marius Sagna moo naroon dem santé, lan moo tax demul? Pétrole, man li ma xam ci pétrole, Birame Souleye Diop, am na benn boy bu la ko joon manifestation ba di la wax ci kii cuisson de pétrole yi, ba ne la port 21 cuisson pétrole moo nekk Sénégal. Qatar moo ci gën a bëri le te six la am, mais 21 cuisson pétrole le Sénégal am. Muy wax ak gii, muy wax ak Birame Souleye Diop mi si pétrole. Dernière manifestation laa leen di wax ak APS. Birame, jour bi ñu wax ak yow, booy bi bi muy wax ak yow, appel vidéo bi man la doon waxal, mais comme yéen ñëpp da ngeen maa ragaloon jamono jooju, moo tax booy bi wanu ma la, mais maa ngi dégg li ngeen wax yëpp. Mu ngi lay wax si pétrole, nga naan ko après booy bi si la ma ne mais grand, ñii comprendre ñu dara ci lu mu leen di wax. El Malick Ndiaye moo yeewu. El Malick Ndiaye woo booy bi ne ko kaay, min nga Clédor? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jox ma sa numéro. El Malick Ndiaye woowal booy boobu, ci deal bi la bokk de. Du ma wax fii tuuram ndax ñu ngi live, je veux le protéger, mais c'est un expert. Kooku li mu xam ci pétrole Sénégal ak pétrole Sénégal ni ñu ko sàccee di ko cux cuxi biir port rek, Sangomar rek, fépp. El Malick Ndiaye, xam nga booy bi ma lay wax bu rëy rëyu ministre, jël sa portable woo ko, ngeen convoqué ko ministère bu Birame Souleye Diop mu ñëw. Clédor Sène daa war bokk ci encadrement Birame Souleye Diop, parce que ministère buñ ko jox ni dañ ko fa nar teg comme management, te déedéet, fa ngeen tegal ko ñoo xam ne comme yeneen ministères, yeneen ministres yëpp koo dem El Malick Ndiaye transport, kenn du ko ci wax lu mu xamul. C'est que man Sénégal, El Malick Ndiaye dëkkoon bulo si te bëgguma am doom la dëkkoon nag samay booy, mais boobu da ci toll bulo men la ak lan Rafetal wax, gis nii la mel. Man bi ñuy xeex nag, lii laa ko contré woon. Soo xamee ne ko naa fekk nga bul waxati suñu xeex, parce que moom nii la mos a mel. Xeex du ragal jamais, du xeex. El Malick du xeex. Boo doon saaga ndeyam ba suba faalew xoola, amul jotu xeex. Xam nga moom lu mu am jot nu muy def ba am. El Malick loolooy perception am. Bassirou Diomaye Faye bi ki gënoon kale, le candidat le plus calé du Sénégal la àndaloon 2012, Ibra Fall. Fekk nañ ma Gosaas. Kon yéen njëkku leen maa xam Bassirou Diomaye Faye, gënu leen maa xam Bassirou Diomaye Faye. Mais déedéet, ce n'était pas prévu pour moi, parce que ñun Sonko la ñu focusoon. Sonko focusul ñu Bassirou Diomaye Faye. Daa am ñoo xam ne soxlaaw ñu poste, mais foog ñu nekk ci techniciens yi liggéey réew mi. Jigéen ñi woo nañ ma ne ma lan faluñu gouvernement si jigéen bi. Yéen demal ministère da DRH, ministère, département yi gën a mag ministère, c'est les femmes qui gèrent ça. Waa léegi, où sont les hommes? Parité, parité mënut a nekk. Góor bu la féetee kaw mooy dugal, boo ko féetee suuf moo lay dugal. Kon parité mënut a nekk tant que jigéen mënul laal góor. Parité mënut a nekk tant que jigéen mënul biiral góor. Parité mënut a nekk tant que jigéen biiralul góor. Parité mënut a nekk. Ko kon nañ ko wóob. Ça y est, derrière moi, on avance. Parité moom mënut a nekk, parité mënut a nekk. Azoura Fall laay ñëwee, ndax mooy sama beneen cas boo xam daf ma jàpp, daf ma sonal. Cas bi daf ma sonal. Ñun nekk nañ xale ba nekk mag, suñu bàyyi amul woon jot, doo ko gis lu bëri. Sonko, tey dama lay wax tey benn secret bu yomb. Gis nga Azoura Fall, tey sa njaboot, garde corps yi du ñu def si moom, du ñu def si ñoom loo bëgg, mënul nekk. Xam naa lu may wax. Ñun lépp amoon nañ ko suñu kër. Du garde corps yeey defar say doom, du garde corps yeey surveiller sa kër, du garde corps yeey jaay bakken ndax sa kër. Négatif, même seen ça ne sera pas la gendarmerie, négatif. Mais gis nga tey benn Azoura Fall, Ousmane, kër sëñ Touba lu muy rëy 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 rëy, maam Seera Fall la ko doxal. Fall Fall, maam Seera Fall la doxal kër sëñ Bamba. Coow lee fi nekk rek, maam Seera Fall la doxal kër gi. Yor sa kër ab Baay Fall moo gën yor fa ab géwël. Xam naa lu may wax. Yor fa ab Baay Fall moo gën yor fa géwël. Azoura Fall sori na fu ñuy dofee, dafa sori sori fu ñuy dofee. Man maay wax ak yéen tey, man nee naa leen du ma jël histoire ci kenn. Ñun suñu baay amul woon jot Fall. Man sama tonton ma yar, tonton Mbacke, Moustapha Mbacke Bodian, man moo ma yar. Depuis ay 1986 laa lay wax, 87 de, waxuma la léegi. Sama tonton man moo ma yar, ndax paa bi amul woon jot, tu ne le voyais jamais ndax révolution. Mais ñun ci tonton boobu la ñu xamee taalaamee. Waaw, pourtant suñu yaay ngi fa woon, mais déedéet, suñu tonton ñu jël yar. Paa bi moom la fa bàyyi. Kër day am Baay Faal buy téye kër. Gis nga kër sëñ Bamba lu muy màgg ba dañ naan non Seera Faal mi, non sëñ Bamba waxal ak sa waa ji de, sa waa ji wérul. Ana waayam ji wérul ji? Tey yoon bépp moom la ñu mujjee topp. Gars yi, Azoura Fall faalew ñoog suñu gouvernement. Azoura Fall ab Seera Fall la ti sëñ Bamba. Moo tax yow Sonko loo mun a defal Azoura Fall mooy xool, même bu dee mooy nekk sa concierge bu kër. Mag ñi Sonko waruñu la gën. Demal ay kër Mansour Mbaye, demal kër kilifa yi ngande yëpp, da nga fay fekk benn waay boo xam ñu ne la non, waa ji dafa dof wala kii day dof dof. Ndax lan? Ku fa ñëw di dof dof di jaay kilifa gi dara, mooy jóg teg la sa place. Yow miy jabar booy jaay kilifa gi dara ci kanam mbooloo, moo la ne yaay suñu kilifa la nii ak nii ak nii. Koo koy tey Azoura Fall, c'est que yéen a ko comprendre. Mais man tey suñu kër, man tey suñu kër, suñu xeet, suñu xeet, suñu xeet, suñu famille, waxuma la man kese di doomu bàyyi ak ñëpp, lu kenn sañul wax, lu kenn sañul wax, amul paa bu toog, amul mag bu toog, lu kenn sañul wax maa ko fa naan ah. Dem dëj, toog di julli julli bu yàgg, tari ay bisimilah yàgg, man leen yee kii suul nañ ko yox la. Dem mariage ngeen toog fa di yàgg yàggul, xoola taal naa ndey sama oto ñibbi. Man loolu laa xam, aw ma temps dof.
Dof lu booy jaay suñu kër, du ñu woo kenn, dañ naan woo leen bàyyi mu ñëw, woo leen bàyyi daam mu ñëw. Su ma ñëwee, loo jaay ma jënd ko. Kër day am loolu, kër foog mu am Azoura Fall. Moo tax booy Bamba di booy bu correct. Sa première vidéo bi nga ne Azoura Fall war nañ ko dimbali, j'ai failli intervenir, mais dama ne déedéet, xëy na dina rectifier wax ci. Dama ne déedéet, xëy na dina rectifier wax ci, parce que xool sa morom nga yaakaar ne dara nekkul ci bopp bi ba ne ko da nga wér di rek. Déjà rek gis nga yow nit nga xool sa morom rek ne ko da nga wér di, fa la tooñ commencé. Man nag duma Azoura Fall, ndax man waxal nañ ma loolu yëpp, mais xool man lu nekk sama ginnaaw bi, je m'en fous. Man du ma gestu, du ma tontonteeg booy yi nii comme déedéet. Man sooy seetlu sax, gis nga presse bi niñ may moytoo laa leen ni moytoo, parce que man tontante yu bëri yi nekkuma si ay damay tontu kii, déedéet. J'avance sur mon sujet, j'avance. Azoura Fall, yéen ñii ñëpp yaa ngi naan dafa dof, dafa dof, dafa dof, dafa dof. Waa léegi yéen foo leen teg dofam? Est-ce que yéen ñii di wax dafa dof, est-ce que yéen a ko gën a wér? Est-ce que man moom du ma leen nëbb, man gënumaa wér Azoura Fall, c'est impossible. Man gënuma ko wér, mënul nekk. Man moom gënumaa wér kenn si àdduna, mënumaa gën Azoura Fall ci àdduna, mënul nekk. Ndax moom gëm na ne moom dina dugg àjjana, te man safara sama chambre 18 bi dama ko assuré ba pare. Kon bokkuma ak Azoura Fall niveau la may ñeme du ko ñeme. Certes Abdou Karim Gueye ñu tëj Azoura Fall, man yow laay défendre de Fall, aw ma ci kersa. Gars, yéen a ko tooñ, yéen a xool magum jëmm wax si mbëggeelam ngeen ne dafa dof. Déedéet, fii koo fi ne da nga dof, bu ko neexee jéggi say papa ak say yaay ba tudd sa waay loo mosul xam, parce que yéen a ko tooñ. Mënu leen nekk un patriote muy wax di défendre boppam, di wax ni mu ko centré ak xët-xët ngeen dal kawam. Abdou Karim Gueye ngi keroog lu mu wax barki dem, xam nga barki dem ñëw naa ne ko Abdou Karim baal ma ak, malgré bokkuñu vision, mais na ma baal ak, ndax ku nekk ak sa tempérament. Abdou Karim wax na, ñëpp yuuxu dal kawam. Pourtant lu mu wax c'est très yoonu ñite la, ñit ñit voilà. Abdou Karim da leen ni ñite leen. Xam nga lan la leen Abdou Karim bëgg a génnee? Comme man ni ma mel ci sëñ Moustapha Saliou, man ni ma mel ci Touba, man ni ma mel ci sëñ Mountakha, man ni ma mel ci sëñ Cheikh Saliou, loolu la Azoura Fall, loolu la du moins Abdou Karim Gueye bëgg a génnee ci yéen. Moo tax mu ne leen ay taalibe Sonko ngeen, te ñi ay politiciens lañ, ëllëg mën nañ def loo xam ne arrangé wuñu. Mais nag segam Sénégal léegi dañuy saaga sëriñ, kon tam saaga Sonko du doon problème ëllëg. Problème baa ngi foofu nag, yéen ñi ay taalibeem la ñuy wax. Il faut qu'on soit clair. Ñun moment bi ñun ñooy pouvoir, saagante suñu biir waruñu. Moo tax gis nga bi ngeen di dal Azoura Fall ak bi ngeen dalee Abdou Karim, non, ça waay, ça m'a fait énormément mal, ça m'a fait mal. Man du ma leen nëbb, ça m'a fait mal, mal, mal. Su ma gisee patriote di dal ci patriote ba ngeen naan da ngeen di porte plainte doo leen dem, ça me fait mal. Ñun moment yi unicité moo ñu war, unicité moo ñu war, unicité moo ñu war, unicité moo ñu war. Patriote bu kenn naree dugg safara si yéen, yàlla na doon man, man lay doon, man maay encaissé seen bàkkaar yëpp dugg ko. Man loolu dama koy tëkkoonteeg suñu borom ci biir bàmmeel. Laaj leen sama njaboot ak ku leen neex sax, bu ma demee bàmmeel dama naan ñi fi tëdd bu mbugal naree am, yàlla bàyyi leen nga jël naa. Moo tax lu ma neex lay def si àdduna pour gàddu bàkkaaru nit. Su yàlla mënoo nit di jël bàkkaaru nit, barke Serigne Touba ñi dootul am bàkkaar sama kanam, ndax man je suis prêt à aller en enfer, ça me fout au pôle Nord. Man c'est que fii bu ngeen di dund nii laa gëmul. Man sama dund xam nga fan laa ko yemale? Ci sëñ Bamba, point. Wutiw ma yàlla, wutiw ma kenn, sëñ Bamba, sëñ Bamba, sëñ Bamba, point, sëñ Bamba, point, sëñ Bamba, point. Man murit laa, point. Man fa laa yemale sama dund. Sama diine moom soriwul, fii laa ko yemale, Touba Màkka laa yemale sama diine. Xalaatuma dem Màkka, xalaatuma dem Medina, xalaatuma dara, Touba laa xalaat, point. Man fa laa yem te fa laa mun a yem. Moo tax gars yi foog ñu jonglante. Sénégal bu fi wax bu ñaaw xajoon bii heure tarixa yëpp du ñu taxaw, ngay dégg ñëpp di nodd ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah. Bii heure kenn du ko wax. Te da ngeen foog ne 5 ans dafa yàgg. Oh, bu 5 ans yi di ñëw daf ñuy bett ñun ñëpp. Saa waay, 5 ans yi bu jot sax, on sera très surpris, parce que Abdou Karim wax na ba ne leen moom génnegul ay bombardement am. Fall, ñun ñëpp génneguñu suñu bombardement, mais dañ leen di gunge 2 ans. Ñun ñoo xeex ba yegg si fii, nañ ci toppaat 2 ans yi rek. 2 ans yi moom nañu fexe ba toppaat ci, parce que 2 ans yi, tant que un an yi matul, mënu leen commencé gis réalisation yi. Lenn rek laa dul d'accord. Sénégal, xam ngeen ne jël kaamil alxuraan teg ko, teg ci sa loxo waat, bokkaale la. Jël kaamilu alxuraan teg ci sa loxo waat, bokkaale la. Yàlla dala ne waatal ma si billahi wallahi tallahi, nga ne ko waaw, waat ne loolu wóorul, bàyyi ma jël livre bi nga xam ne machine yu juif yee ko defar. Kaamil bi ay machine yu juif yee ko defar, ndax juif yee defar machine bi, ay juif a koy defar. Encre bi ay juif ñoo leen di daté, ñuy bind lépp, ñu génnee ko jox la, ñu ne leen waa Màkk ko defar. Wax leen ma Arabie Saoudite kan moo fay defar machine boobu? Di ñuy jënd machine yëpp, fu ñu koy jëndee? Dans les pays États-Unis, Israël et consort et consort la ñuy defaree seen kaamil yi. Teg kaamil si loxo waat, bàkkaar la, bokkaale la. Xam naa li may wax, waxantuwuma si loolu. Loolu moom du ma ci waxantu tey, du ma ci waxantu suba. Jël sa loxo dóor ko ci kaamil, bàkkaar la, bokkaale la, kooku shirk la, ngantam shirk la. Jël sa loxo dóor ci kaamil, shirk la, bokkaale la. Ba pare Sénégal république islamique, kooku ça sera la dernière des choses bu ñuy xalaat, la dernière des choses, ça sera la dernière des choses. Ndax ñun balaa islam ñëw, balaa christianisme ñëw, ñun en Afrique on avait tout. L'Afrique était pénible, développée, naturelle et tout. Et la religion a rendu l'Afrique pauvre et les terres africaines pauvres. C'est la religion qui nous a rendu comme ça, rien d'autre que ñu andil diine bi. Ni ñu ko andee moo baaxul, mais pas ki créé diine bi, nit ñu ko joxee baaxul. Diine Yàlla baax na. Yàlla kañ la baax? Yàlla wax leen ma kañ la baax. Yàlla baax na nga may nit 5000 mu ne la yaa baax. Loolooy lan? Kon ban Yàlla baax? Yàlla dafa xam kuy baax bay xam fu ñuy baaxee. Ki la sàkk luy yoonam ci ay baax ak ba, Yàlla dafa xam fu ñuy baaxee. Yàlla xamul fu ñuy baaxee. Ki la sàkk xamul fu ñuy baaxee. Ki la sàkk moom day bind programme am di ci dox. Yow loo def yaa xam, mais moom programme am di ci dox ba mu jeex tàkk, point final. Il s'en fout si déedéet. Yàlla xamul fu ñuy baaxee. Bàyyi leen loolu ay Yàlla baax na. C'est la religion qui nous a rendu très paresseux. Ñun diine moo ñu def ay bàkkaarkat, ndax yaakaar nga ni boo sàccee milliard réew mi, astafurlaa génnee ko. Ñun diine moo ñu def ay bàkkaarkat. Ñun diine moo ñu def ay bàkkaarkat. Xam naa lu may wax. Astafurlaa moo ñu def bàkkaarkat, confession moo ñu def bàkkaarkat. Bu du woon loolu, suñu maam respecté woon nañu suñu bopp, respect boo xam yenn bàkkaar yi nga njaaloog jabaru jàmbur, boo ko defee si dëkk, dootoo toog si dëkk ba, da nga fay génn. Boo violé si dëkk bi, buñ la reyul ci kit, yow bokkatoo si dëkk bi. Même boo deewee doo yow un fi ngay dem, kenn du xam fi nga jóge. Amoon naa si ay cas Ziguinchor koo xam dama ko fatoon sama kër ba nit xàmmee ko tiit, benn gendarme ko xàmmee. Jour boobu la waa ji seey. Ndekete doomu grand frère am bu mbokkal ndey ak baay bu dëkkoon gendarmerie Mbao la am bac, jóge si dem di jàngi Dakar, dem violer doomu grand frère am bu am 7 ans biir gendarmerie Mbao, daw disparaître. Sa famille ne sait plus où il est. Man nag Ziguinchor ma ñëw ni rek si yërmande, benn mère feebar, mu gunge ko, ma jël ko fat sama kër. Ndekete loolay métier. Gars yi, foog ñu xam ne Sénégal réewu nit ku ñuul la. Sénégal balaa diine ji fa dugg, on avait tout. Le pays était calme, serein, tendre. Toute l'Afrique def na bu richesse bépp Afrique la nekkoon. Kon comment se fait-il que religion dugg, ñun ñëpp ñu tukki Europe pour wut, mu jaral ñi di jël géej, ñi di dem fu ne? Comment se fait-il que depuis bi religion duggee appauvrir ñu? Lan la ñu manqué ci diine ji, wala lan la ñu defal ci diine ji, wala est-ce que nous sommes corrects avec notre religion? Le Sénégal ne sera pas un régime islamique. Loi charia mënut a doxal réew, mënut a doxal Sénégal, c'est impossible. Arabie Saoudite un doxuñu. Yow Arabie Saoudite bi ngay kiiwee mënul dox.
Arabie Saoudite yow doxewul charia d'abord, parce que léegi dugal nañ fa naan sàngara. Arabie Saoudite am na base américaine bi, boo fa duggee moo dàq Manhattan États-Unis. Seen roi yeeg yëpp guddi gi fa la ñuy laalante, ay góor jigéen lañ. Aywa, Arabie Saoudite duñ dóor góor jigéen de, nay leer. Arabie Saoudite kenn xaraamalu fa góor jigéen. Ñoom dañ la naan gëmm ci ndax yonent bi waxu ci. Man kañ waxtaan nag sama benn mbokk naar, mu ne ma eh sax xaraama parce que nous on n'aime pas voir, mais munoo ci wax ndax yonent bi waxu ci. Yonent bi daf leen nettali yonent Yàlla noonu. Ngay leer de, Arabie Saoudite gënuñu ñu ñi di xeex góor jigéen ñoo gën Arabie Saoudite. Sàngara si ne Abdou Karim Gueye ne baar yeeg yooyu, Abdou Karim nag baar yeeg yooyu mënoo ko tëj. Nous sommes dans une république. Baar yi dañu am seen i licence faal, caga yi dañu am seen i carte yoo xam médecin mooy signé caga yi. Loolu du Sonko moo ko fiy génnee. Sonko dafa fekk mi te cagatu. Péripatéticienne mooy premier métier au monde. Cagatu mooy premier métier au monde, mooy premier métier au monde. Abdou Karim loolu mënu fi dem. Yow it faal daa am yenn xeex yoo xam xool c'est inutile pour dugg ci, c'est inutile. L'essentiel ñun bu góor jigéen am Sénégal, point. Mais yeneen xeex yi c'est inutile pour dugg ci, c'est inutile si man. Tu vas te créer du temps à parler, tu vas te battre avec tous les gouvernements qui vont suivre, je ne te le cache pas. Ñi fiy topp ñëpp da ngay xeex ak ñoom parce que kenn du ko fi islamique, kenn du ko fi islamique, kenn. Dem leen ci alxuraan, saar bu gënoon dis si Rasulullaay ban saar la? Dem leen xool ko. Iqra bismi rabbika moo njëkk wàcc si alxuraan. Iza jaa'a nasrullahi la tëjee. Donc j'avance pour clôturer. Ñëw naa si agriculture. Azoura Fall, foog ma dugg si jigéen ñi sargal ndax pii la milliardaire yéen Kara Doole, yéen axlu làmb, comme nee ngeen bu leen Birame Souleye Diop yaa ngi ni dokk ne si Birame Souleye Diop. Léegi pii la milliardaire amoo 456 le 4 mai tuddee na leen ngénte mu jeex. Yéen axlu làmb waa léegi yow buur géwël, yow léegi yow buur géwël tuddee nañ la làmb, non tuddee nañ la ngénte. Comme Birame nee na bu ko kenn tuddee ngénte, waa léegi yow simple na, Birame waxul ak yow, mais dem leen léegi le 4 mai ngeen dem ñu tuddee leen ngénte, ngeen ngénte vidéo ko wan aduna bépp. Yéen mun ngeen def seen yëfi bopp parce que jigéen dañ koy sargal. Booy Kara Doole géral ma loolu, wëral ma communication mbër yëpp, ne leen puis le milliardaire day ngénte, te comme moom c'est un milliardaire buy ngénte ñun ñëpp xamante nañ, ndax man leer na ma sama wàllu day ñëw fekk si ma. Kon yéen dem leen fekk si ko, c'est vite fait. Comme nii ngeen bëgg a jàppee seen àdduna, foog ñu tuddee leen ngénte, foog ñu tuddee leen, mais fii moom day ngénte te ngénteem ñëpp si bokk. Sargal jigéen tax na yéen Sénégal petit chaîne yi nag foog Bassirou Diomaye Faye jóg si de. Chaîne télé yu ndaw ndawaan yi, chaîne télé yu ndaw ndawaan yi, gars yi ñu ngi jaxase dëkk bi, ñu ngi jaxase ñëpp. Am na femme bu ma gis bu génn ak 25 ans, Pape Ndoye xaw ma Papis Ndoye, un vrai dooméram, góor bu def noonu ndeyam a ngi noonu, góor bu jara rey a ngi noonu, góor boo xam ne moment yi yéen justice, yéen bàjjenu gox boo leen dee ñit da ngeen di dem jël xaw ma naka Ndoye tëj ndeyam ci kaso bi lu mu dee dee 2 ans 3 ans, c'est pour montrer l'exemple. Munoo génn ak jigéen 25 ans takkoo ko defoo ko dara, toog ni ci internet bi di ko weer. Faut rester homme. Yow vrai dooméram nga yow Pape Ndoye, yow góor bu jara rendi nga yow Pape Ndoye. Man marié naa, divorcé naa. Bu jigéen munoon wax benn góor dootu fi doon kilifa, kenn dootu fi doon kilifa, amul sëriñ waaye amul benn sëriñ bu fi nekk kilifa. Bu jigéen munoon wax caaf xam, bu jigéen amul woon sutura caaf xam, bu jigéen bëriwul woon sutura ñun ñëpp laa la wax ni suñuy bàyyi duñ nekk kilifa asuma laa ñun. Bu duus doon wax kenn du fi nekk kilifa. Il faut savoir raison garder, respecter les femmes. Man moom yéen samay jigéen, yéen ñii ma jot a divorcé, man du ma leen nëbb de. Góor man maay tooñ, man maa tooñ ndax ay jigéen lañ, seen xel matul. Saa ñu am caprice yoo xam ne boo leen ci toppee rek sëy ba du dem. Man maa tooñ ndax maa leen topp seen caprice. La femme n'a rien à foutre, day am ay caprice da koy def. Yow mii góor yaay mat mat goo xam doog si topp maa nga tëj sa làmmiñ. Yow sama ñaareel jéggalu de, maa la tooñ, maa la topp say caprice ak say bougement, xëpp tàkk samay tàkk may dox sama dox. Ñetteel la même chose, maa la topp ci say caprice tàkk sama tàkk, mais bu démb doon tey du ma leen topp seen caprice parce que xam naa ne ay jigéen ngeen.
Jaayante dafa metti, mais Amina kese du fi jigéen. Pape Ndoye, tu devais être un homme, t'es un imbécile, t'es un imbécile. Yow doomeeraam nga yow. Waa ju ma gën a mere Sénégal mu ngi nii. Da nga am sens bu ñu nekkoon ni si gouvernement Macky Sall wala caxaj caxaj booy laay yónni enlevé la, noq la ci biir géej gi, coow li jeex, ku nekk dem. Am nga sens, ñu ngi ci leneen fa mu toll, talu talu talutuñu xeex. Mais yow moom, je vais veiller man personnellement, booy juge noq sa ndey ci kaso bi. Yow Pape Ndoye, man je vais veiller personnellement. Man xam nga man groupement féministe Ziguinchor ak fépp maa leen di défendre. Man je vais veiller personnellement que yow ñun noq la ci kaso bi, ce qui fait que beneen góor dootoo sañ ñëw toog ci internet bi: jigéen bi daf ma def lii, daf ma def lii, dafa ëmb dem marié ak tubaab. Mais yow yaay doomaraam, yow nga toog 25 ans, tu n'es pas marié, gel bi dem marié, doomaraam, nga toog ci internet bi di ko weer. Gars yi, chaînes yu ndaw yi nag, chaînes yi nag la état bi war jóg. Chaînes yi sew sewaan yi tële ci poche xaw ma, ils ne sont pas accrédités. Gis nga léegi RTS foog mu doon loo xam ne wala Sénégal foog mu jël ay responsabilités. Y a de ces émissions wala de ces invités genre Adama Fall yi waratuñu wax. État nag, jël leen seen responsabilité de, foog ngeen jël seen responsabilité. Wala man moom, je ne vous le cache pas, man damay delloo bum ci booy booy gi de. Je m'en fous ci Sonko falu, Diomaye falu, nii ma falu, déedéet. Am na nag fu muy toll, y a des problèmes avec les chaînes là ak ñoom Adama Fall yi. Je ne vous le cache pas de, on va le régler sur le terrain. Damay wàcc seen kër taal ndeyam bu leen di wóor muy jàmm. Il faut savoir raison garder. Bu leen foog ne Sonko falu na nii rek, gars yi dañu toog nii aju de. Balaa ngeen ko doon xam na Bassirou Diomaye Faye tey jalgati, ñu xeexal ko loo xam ne xeexaluñ ko Macky. Vous n'avez rien compris nii. Sénégal, prenez vos responsabilités. Justice, prenez vos responsabilités. Suñuy prisonniers politiques, commandant Ibrahima Dramé, Boy Cheikh Sarr, Ousmane Kabiline Diatta, maa ngi wax di waxaat, maa ngi wax di waxaat, amnistie bi baaxul, amnistie bi piège la. Ñu bëri dinañ dem procès. Maa ngi wax di waxaat, ñu bëri dinañ dem procès. Ousmane Sonko, procès yu bëri dinañ ko delloowaat justice parce que amnistie bi baaxul. Amnistie bi baaxul, encore une fois maa ngi waxaat, amnistie bi baaxul. Ousmane Sonko, liberté provisoire moo ko bàyyi, pas amnistie. Kon ay procès Adji Sarr day ñëwaat, Mame Mbaye Niang yi di def def lu procès day ñëwaat, procès Fulbert Sambou, Didier Badji, gars yi. Mais lépp temps moo koy def, organisation, organisation moo koy def. Nañu bàyyi gars yi respirer. Gars yi foog ñu respirer parce que les moments sont très difficiles. Guerre dafa am à travers le monde, kon fépp la méttee. Boo leen yuuxoo jiñ ko Diomaye Faye parce que ay naafeq ngeen. Ku jiñ na gouvernement bu bees bi liggéeyuñu rek, ay naafeq nga. Ndax adduna bi gis ngeen ni xeex bi fépp la, te xeex bi bu nekkee fépp, ñun ñoo ciy souffrir, ndax suñu xaalis ñu koy jox it guerre ba la ñuy tal, talutuñ ñu. Il nous faut notre souveraineté monétaire pour avoir une souveraineté économique, sécuritaire, éducative, une souveraineté culturelle sax. Buñ ko buggee am, foog ñu am suñu xaalisu bopp. Basuma basuma mbare, wax naa leen ko de, 1 million de tonnes d'engrais, 1 million de tonnes laa yore, ay bateau yu gaare Hollande, Kazakhstan, Ukraine, Espagne. En 11 jours mun naa gum livré gum 300 000 tonnes. Wax leen nag ñi jege ministère de l'Agriculture, jox leen sama numéro 00 33 7 58 17 95 96. Ngir Yàlla, gisal leen ma ko jege ministère de l'Agriculture, parce que waa kër Aly Ngouille Ndiaye du ñu nangu joxe sama numéro, xam naa leen, c'est des imbéciles. Yéen gisal leen ma ko jege ministère de l'Agriculture, ngeen jox leen ko. Engrais bi pare na moment bi, c'est déjà disponible, c'était prévu pour l'État, c'était prévu pour l'État. Donc état dañ leen di ñaan, comme Macky Sall dafa coupé woon lépp, il avait rompu tout parce que dafa mere woon gars yi. Sama boss tubaab bi nag, déggante nañ tey, waxtaan nañ maax moom, waxtaan bu clair. Nee na ma koo ma kiiwal si état ma yóbbul leen, moom mooy andi seen engrais ba port, gaaral leen ko port, après yéen a koy distribuer seen bopp. Moom port la koy mën a andi, gaaral leen ko. Soo leen buggee tam, comme li daan am, moom mu yóbbul ko transporteur yi day am, mais li daan am dootul am. Bu yegsee foog ngeen fay ko xaalisam. Mais tubaab ñëw fa am fii ay liggéey, ñëw fa toog 6 mois pour di xaar benn 34 milliards. 34 milliards bi ñu dagg ko ci 2 milliards 500, et c'est un ministre de la République boo ko dagg 2 milliards 500, génnee xaalis bi ci journée bi jox ko, c'est incorrect. Yooyu la ñu bëggatul mu xew fi, yooyu waratu fi xew, encore une fois waratu fi xew. Live bii di ñëw nag, Ci BSDA laay ñëw ak ministre de la culture. Yow yaa am liggéey, yow yaa ëpp ndey ñëpp liggéey, yow yaa ëpp ñëpp liggéey, parce que Youssou Ndour dafa nekk juge partie, jël droit d'auteur bokk ko si wetam, ay artistes am kese ñooy tedd. Maa ngi ñëw ci loolu. Artistes yi amal naa leen live bu spécial bu may ñëw ci droit d'auteur ak Youssou Ndour, lu mu def si droit d'auteur bi ak maman yi. Non, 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 gars yi, c'est trop facile, tu ne peux pas être juge et partie. Désormais SEDA xaw ma dañuy delloo BSDA, bureau sénégalais des droits d'auteur, yóbbu fa ñoom tonton Abdou Aziz Dieng, yóbbu fa les connaisseurs, ñu génne xaalis bi teg sur la table, artistes yi jëriñu et non des imbéciles di jëriñu. Basuma basuma mbare su ko nonko abidje Iba Fama la ja